Mbokku internet yi, maa ngi leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax ni ngeen di àndee saa su ne ak programme 5 TV. Ñu ñëw rek defal leen résumé ci li nga xam ni moom moo jot a xew ci suba ak léegi ci coow li nga xam ni moo lëkkale Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Moom njiital Pastef bi nag dañu ko woolu woon bés ni tey 3 fan ci weeru mars ngir rek mu wuyu ji ca tribunal ci woote juge d'instruction bu huitième cabinet bi. Moom nag Ousmane Sonko ni ki démb rek la daal di amal conférence de presse ne dina wuyu ji ci woote boobu, gannaaw nag bi ko sëriñam di Sëriñ Abdou Mbacke digalee ak ñenn ci waa société civile beek ñi nga xam ni ñoom la seqal langu politique bi te ñu faree ci kuje gi ba ci askan wi nga xam ni ñoom ñoo nekk ci réew mi. Waaye ci conférence de presse boobu itam xamle na fa ba tey ne dina wuyu ji, waaye wóoluwul justice bi nga xam ni moom la ko seqal, ndax Macky Sall benn soxla rek la am te mooy faagaagal ko ba du mën a bokk ci jongante njiitu réew yi nga xam ni ñoo war a am ci atum 2024. Ci noonu bi ñu xëyee gis nañu ni li nga xam ni moom moo wër këram di moom Ousmane Sonko ca cité kër góor gi, dispositif sécuritaire bu am solo la ñu fa daal di déployer. Loolu sax moo xawoon a tagga témbe liggéeyu taskatu xibaar yi nga xam ni amuñu woon accès ci wetu kër Ousmane Sonko ngir rek mën a xam ban heure lay génn ngir wuyu ji. Ci noonu environ 9 heures moins la ñu gis njiital Pastef bi daal di génn ngir dem tribunal comme ni mu ko waxee woon. Ñu gis itam ay militant wam daal di génn ngir gunge ko, waaye gis nañu ni dem bi yombul woon ndax way takk der yi dañoo taxawoon rek ngir tas mbooloo mi ak di taggatémbeel yoon bi nga xam ni fa la ñu war a jaar. Si loolu ñu sànni fa ay gaz lacrymogène ba gaañ fa benn caméraman bu nekkee ca West TV, teg fa loxo itam yenn si ay militant. Ba ñu demee nag ba rond-point bi nga xam ni moo nekkee ci yoonu Wakam bi, foofu nag jafe-jafe ya dafa rek gën a tare, ndax bi cortège Ousmane Sonko bi waxee rek dañuy jël yoonu avenue Cheikh Anta Diop, dañu leen kaa tere rek ni leen corniche bi ngeen di jël. Ñoom nag cortège Ousmane Sonko bi dañu ne rek duñu jaar ci corniche bi parce que dañu leen jox ay information ni am na rek ay ñoñu militant APR yu fa nekk te nag mën naa yee fitna, ba tax rek ñu téye leen fa rek lu ëpp benn waxtu. Loolu nag andi ay jafe-jafe ba tax ay yëngu-yëngal daal di am ci axe Mermoz Cheikh Anta Diop, ndax ay farandoowu Ousmane Sonko ñoo fa nekkoon di riposter ci grenade lacrymogène yi, ba tax ñu daal di fay taal ay pneu ba noppi nag baare yoon bi nga xam ni moo jëm hôpital Fann. Situation boobu nag moo tax ba élément GIGN yi daal di teg loxo Ousmane Sonko ngir rek yóbbu ko ca section de recherche, ndax nee nañu rek li ñu koy toppee mooy trouble à l'ordre public. Loolu nag juraat na yeneeni fitna, ndax ay farandoowam jàpp nañu ni Sonko deful lu tax rek ñu koy daal di teg loxo, ba tax ci Fass, Centenaire, Colobane ak Gueule Tapée ay ndawu Pastef daal di fay génn taal fa ay pneu ba noppi baare yoon yi. Yeneeni militant itam jël li nga xam ni moo di yoonu section de recherche ngir fekk si fa seen leader boobule. Kenn si ñi nga xam ni ñoom ñooy layool Ousmane Sonko di maître Ousseynou Ngom xamle na ni askan wi la ñu jël seede ci li nga xam ni moom moo xew, ci ni Ousmane Sonko deful dara rek luy jur trouble à l'ordre public, ndax am na yenn yoo xam ni buy xew itam moom rek Ousmane Sonko du si coobareem lay xewee. Waaye ak lu mu ci mënti doon rek, ñun équipe bu 5 TV ñoo ngi topp mbir mi ngir rek bépp xibaar boo xam ni yees na ca rek ñu daal di leen koy dëgtal yéen ñii di suñu ay internautes, incha Allah. Jërë ngeen jëf.